أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, mbokki jullit yépp ak doomu aadama yépp, di amaan mbégte ñëw ak yéen ci seen jataay bi tudd Yoon Wi. Ñuy nekkoon rek di leebalante yéen ci diine ji nga xam ne moo wér. Diine yi bari na lool, waaye yi ci ëpp seytaan da ca dugg ba jaxase ko ba lëndëm bari ca. Waaye nag diine ji Yàlla soxla te mu wér mooy diine lislaam ak ñi ci ne ak li ko jege. Bu ko defee nag diine lislaam jooju itam wax nañ ne moom it seytaane bàyyiwu ko, mi ngi ci doon dugg si di yàq. Xam nga ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abu Bakar 2 at rek la fi def jóge fi. Seydina Omar moo ko wutu, xaw na fi am diir, waaye ci jàkka ji lañ ko faate. Seydina Usmaan moo ko wutu, moom it am na fi ab diir, waaye moom it këram lañ ko gaw lu mat 40 fan, dugaluñ fa ndox, dugaluñ fa lekk, ba fekk ko fa mu toog ñu caw koy jeesi ba mu sedd guy. Gis ngeen ginnaaw loolu itam Seydina Ali moo ko mujj, waaye ci jàkk ji lañ ko faat. Kon dama bëgg wax foofu rek ni te boobu la werantey tàmbale ak coow li, diine jullit ñi nekk ñaari xaaj wala ñett. Am chia ay juddu, mooy waa kër ñi nga xam dañoo jàpp ne waa kër Seydina Aliyu rek ci gàttal, ak ñi nga xam ne ñoo mooy xawaari ji ak Banu Umayya. Du ma leen tudde, maanaam du ahlu sunna, mooy noonu ñii de ñi nga xam ne ñoo doon dund tasawuf, nga xam ne mosu ñoo bokk ci benn xew-xew. Loolu lu am su lu leer la, am nañ ci ay tegtal yu leer yoo xam ne mas nañ ci ñëwaat insha allahu taala. Foofa nag ci la jullit ñi tàmbalee dugg ci ay xeex yu bare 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 bare. Gis ngeen ginnaaw Seydina Aliyu, imaam Xasan al Mujtaba bi mu bàyyee xilaafa gi Seydina Muawiya bi ginnaaw bi da ko jox doomam bi ñuy wax Yazid ibnu Muawiya. Yazid ibnu Muawiya gis nga ci jamonoom lañ dajale mboolem sëti yonente bépp ak njabootu yonente bépp, rendi leen, daanaka faat leen ci benn bëccëg, ba mu des ñetti nit ñoo ca mujj. Bu du woon ak ñooñu yonente bi dafa bàyyi sët. Kon li ma bëgg wax mooy lislaam it ginnaaw yonente bi seytaane mi ngi doon jëf-jëfam di yàq, waaye itam Yàlla mësta bàyyi diine ji, waxtu ne mi ngi yabal ñoo xam ne ñoo ko yeesal di ko leeralaat. Li jëkk a yàqu mooy mbirum politique ak mbiru état ak doxal àdduna. Loolu ka ko leeralaat yeesalaat ko mooy Omar ibnu Abdul Aziz, nga xam ne àggoon na ñu di ko tudde xaamisul xulafa irrachidin. Ginnaaw ba wàllu pas-pas am na jafe-jafe, ndax yu firaq yu bari dafa juddu, qadariya, mu'tazila, murji'a ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ci ñëw incha allah bu ñu àggee ci tawxid. Ñooñu buñ juddoo indi ay wax yoo xam ne indi na lënt. Yàlla waajal jëmm ju ñuy wax Abul Xasan al Ash'ari, mu yeesalaat la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ci pas-pas, ba mooy aqidatu ahli sunna wal jamaa bii nga xam ne moom la sëriñ bi way ci téereem yi te moom la ñuy jàngale itam. Ginnaaw bi wàllu fiq ak atte yi bari na ay njuumte ki yëf ak i wuute, Yàlla tàggat ñeenti jàmbaar, muy Abu Xanifata Nu'man, imaamu Malik ibnu Anas, imaam Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal ak ñeneen ak ñeneen, ñu ñëw yeesalaat lislaam ci wàllu googu, mooy leeralaat li yàqu woon ak maanaam leeralaat diine, indi atte yi delloo ko ci cosaan ci alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw bi gis nañ ne tasawuf am nay jafe-jafe, ndax ay batiniya firqa la boo xam ne bokkut ak tasawuf dara, waaye dugg nañ ci seen biir ak yu bare bari yu ci xew. Waaye imaamul Ghazali masalan ñëw na leeralaat ci tasawuf loo xam ni maanaam kenn amatu ca lu ñu kii, dundalaat ko ba bind téereem bi mu tudde Ihyaa'u Ulumiddin, nga xam dafa dundalaat xam-xami diine yépp. Noonu la lislaam mas di doxe ba nim agsee ci nag sun jamono ji mujj ni Yàlla yabal jëmm ju ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, waajal ko mu ñëw yeesalaat diine, jàngale ko ba mu leer naññ, bind ko itam, maanaam lépp la ca wér ak lañ ca war a topp mu bindal na ko. Moom it li dal li seytaane def ci fépp rek def na ko, mooy nun xéewal yee bari ci suñ biir ba tëlu ñoo jàngat loolu sëñ bi indi woon, jàngalewaat ko itam ci àdduna bi.
Ba tax na ñu bari ci àdduna bi fi ne umpale nañ ko, xamuñu ko. Kon Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ñëwee lim la wax mooy Yàlla jenn diine la bëgg, mooy lislaam. Yaa ngi dégg, moom Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ne ci diine jooju rek man ci laa ne, diini ilal jannati l islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nassun min Allahi. Sama diine jenn la, mooy lislaam, te moo kawe diine yi ci des yépp. Waaw, wax na itam ni raditu bil islaami diinan laa yazuul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Maanaam jooju laa gërëm, moom laa tànn, moo ma neex muy diine. Yaa ngi dégg, ci la njubug suñu borom tabaaraka wa taala itam nekk itam. Loolu it leeral nañ ci lu bare bare bare. Kon danay dugg ci ku ne xam na ne itam Cheikh Ahmadou Bamba dañ koy tuddal tariqa, wax ne tariqa la yor, boole ko yeneen borom tariqa yi fi ne. Kon lan mooy tariqa itam war nañ ko laaj, waaye balaa boobu dañuy dugg ci nekk ci tariqa itam lan la jariñ, ndax mënuloo nekk rek ay jullit tàyyee dugg ci mbiri tariqa, ndax boo demee ci tariqa dañ lay déggal ngay jullee ko woor rek ak yu demee noonu. Léegi kon nan nekk jullit rek tàyyee nekk ci tariqa? Am na ñuy laaj boobu, laaj bu am solo la itam bu mat a tontu. Foofu la ñuy duggaat itam insha allahu taala. Mooy sëriñ bi jàngal nañu diine, waaye dañu ko jàngal ci anamuk tasawuf.